بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب الوجود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci seen télévision Al Misbah, ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di jël nuyoo beeg ziyaar bi rek teg ko ci loxo président union bi di suñu baay Mansour Mbaye, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm ko te aar ko, mottali mébét yeeg liggéey bi ci diine ji ak ci xadara bi, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa di ndokkeel jullit ñi yépp rek fu ñu mën a nekk ci àdduna, ci weeru koor wu màgg wu tedd wi ñu nekk, chahru ramadan al mubarak, muy weer woo xam ni xam naa ni ko boroom xam-xam yi di waxe toujours rek, weeru promotion la. Muy weer woo xam ni kadalika borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax moom borom bi subhaanahu wa taala dafa jël weeru rajab def ko muy weeram, waaye mu jël chahru ramadan al mubarak def ko muy weeru xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñuy ndokkeel jullit ñi fu ñu mën a nekk rek, di ñaanal ñépp, Yàlla na Yàlla nangu koor yi, nangu naafile yi, nangu sarax yi, nangu jaamul Yàlla yépp, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa ni ñu ko baaxoo defee ci suñu jotaayu tafsir yi, tafsiru alquran al azim. Xam naa tafsir baax na ci weer wu nekk, jàng alquran baax na ci weer wu nekk, firi alquran it kadalik. Waaye weer wi ñu toll di chahru ramadan al mubarak nag, dëgg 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 mooy weeru alquran, ndax mooy weer wi nga xam ni moom la borom bi subhaanahu wa taala tànn ngir wàcce ci téereem bu tedd bi. Boo demee ci alquran, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatun min alhuda walfurqaan. Borom bi tabaraka wa taala nee na maa tànn weeru koor wàccee ci sama téere bii di alquranul karim, mu nekk téere boo xam ni bayinaatun min alhuda wal furqaan, téere la boo xam ni day leeral, génnee nit ki wala jullit bi, mu génnee ko ci lëndëmu weddi borom bi subhaanahu wa taala, yóbbu ko ci leeru gëm Yàlla. Boo demaatee ba tey ci biir alquran, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ni: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Yàlla nee na man maa wàccee alquranul karim, maa ko wàccee ci guddi Laylatul Qadr. Guddi Laylatul Qadr nag, ku nekk xam na ni mooy guddi gi gën a màgg ci weeru koor. Kadalika loolu di wane rëy bi nga xam ni weeru koor rëy na ko, nekk weeru alquran. Ala kulli xaal, kon weeru koor weeru alquran la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daan nay def bu weeru koor jotee, lu mu daan nafar ci alquran da koy yokk, lu mu daan jàng ci alquran da koy yokk. Daan na woo sax Jibril di ko invité muy ñëw ci këram, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñuy ndafarandoo alquran, di jàngandoo alquran. Ba weer wi mujjee woor, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kaamil la ci jàng ci bit tadabbur. Ndax nag ñun suñu jànginu alquran bokkut ak jànginu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax Yàlla moo ko wax ni ko: laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jam'ahu wa qur'aanah, fa ida qara'naahu fattabi' qur'aanah, summa inna alayna bayaana. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama: yaa Muhammad, booy jàngati alqur'aan bul ko yàkkamti, booy jàngati alqur'aan bul ko yàkkamti. Waaye mu wax ko it: afala yatadabbaruuna alqur'aan am ala qulubin aqfaaluha. Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñi, nee leen nañuy settantal alqur'aan. Benn boroom xam-xam a ngi nii bu ñuy boo xam ni ku màcc la woon ci jàng alquran. Nee na moom da daan def 3 fan yu nekk rek mu wàcce kaamil, 3 fan yu nekk mu wàcce kaamil. Waaye nee na mu dem ba mu yàgg mu xoolaat aaya bi Yàlla wax: afalaa yatadabbaruna alquran, xanaa duñu settantal alquran ngir seen xol yi mën a taatan leeru alquran. Nee na ma commencé di settantal su may jàng, di settantal aaya yi. Nee na ma mujjee dem ba mënatuma wàccee ci 3 fan, waaye 10 fan laay toog ngir mën a wàcce benn kaamil. Nee na ma continuer tadabburul quran, di gën a settantal maanil ayat. Nee na ma mujjee dem ba weer wi jot benn kaamil laa ci mën a wàcc. Léegi nag nee na dem na ba at mi yépp day jàng alquran, du mën a wàcc sax benn kaamil. Loolu li muy tegtale mooy fii ak yaa ngi gën a settantal alquran, sa wàcce kaamil di gën di yàgg. Waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak na mu doon jàngi alquran, waaye terewul weer wi mujjee woor fexe na ba jàng ci ñaari kaamil yoo xam ni Jibril day nekk ci wetam, ñoom ñaar ñooy àndandoo di ko jàng ba alquran bi jeex. Kon mbokk yi, weeru koor daal mi ngi noonu, mooy weeru alquran. Wallahi lu ci waay di def ci yiw, jàng alquran moo ko gën a màgg. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Amul lu nit di def ci weeru koor ak lu mu mën di doon, ginnaaw bi nga bàyyee lekk ak naan nekk ci koor gi, defatoo jaamu Yàlla goo xam ni weeru koor ci jàng alquran gënu koo màgg. Shahru ramadan shahrul quran. Moo tax lu ci waay man rek na ci profito, lu ci waay man ci jàng alquran na ci profito. Tabaarakallahu, mu nekk weer woo xam ne weer wu màgg la, weer la woo xam ne chance la ku Yàlla defal nga fekke ko, war nga ci profito de. Ndax waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ba mu waxoon ca kera ba muy yéeg ca minbaran ba di xutba, ba muy yéeg ca minbaran ba di xutba, teg tànk ndeyjoor bi yëkkati ñaari loxoom ni amiin, teg tànku càmmoñ bi yëkkati ñaari loxoom ni amiin, tegaat tànku ndeyjooram yëkkati ñaari loxoom ni amiin, soog a toog ci minbar bi. Bi mu xutbaa ba pare julli jiite saxaaba yi, bi mu paree comme saxaaba yi ñoom dara daawu leen raw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bu ñu amee occasion toog ak yonent bi, lépp lu ñu xamul rek dañ koy laaj. Wuute nañoo ak ñun. Ñun ñi nga xam ne suñu sëriñ si ñun ñooy suñu yonent, ndax ñoo fi wuutu yonent yi. Al ulama warasatul anbiya. Yonent bi nee na boroom xam-xam yi ñoom ñoo fi wuutu yonent yi. Waaye ñun tey bu ñu toogee ak suñu sëriñ yi, leneen la ñuy sàkku ci ñoom lu dul xam-xam, duñ leen laaj mukk lu jëm ci wàllu diine. Waaye saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, bu masaana toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, lu leen jaaxal ci seen wàllu diine dañ ko koy laaj. Benn saxaaba ni ko: yaa rasulallah, waaye ñun de gis nañ tey nga def loo xam ni mësuñoo gis nga def ko. Ca mooy bi nga yéeg sa minbar bi, yaa ngi yëkkati sa ñaari loxo di wax amin, ca dégguñu kenn ku ñaan. Yaa amin yooyu nga doon wax lu ko waral? Yonent bi ni ko: waaw, li tax ma doon wax amin de mooy Jibril moo ma seet si woon. Bi mu wàccee léegi ci jàkka ji, daal di may dégtal ñetti ñaan yoo xam ne ñaan yi dafa rëy lool, moo tax ma yëkkati sama loxo di ko wax amin. Mu ni ko waaye li gën a yéeme ci ñaan gi mooy Jibril dafa ànd ak délégation malaaka Mikaayil ak Azrail, malaaka yu baree bare bari ñoo ko gunge. Nee na ñaan gi li mu njëkk a wax mooy raxima an fa rajul. Mu ni waaye waa ji daal Yàlla na perte, Yàlla na torox, Yàlla na alku. Mu ni ko mooy kan? Mu ni ko mooy ki nga xam ni am na chance su dundandoog ay waajuram ba ay waajuram xëy wan ko ginnaaw ca liggéeyul ci ñoom lu ko dugal aljanna. Jibril ni kooku daal wax dëgg Yàlla, Yàlla na torox, Yàlla na alku, ndax tekkiwul dara. Dund ak sa ñaari waajur ba sa ñaari waajur xëy wan la ginnaaw ca liggéeyoo ci ñoom aljanna. Ca yonent bi wax ni ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtul walidayn. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ku bëgg ngërëmu Yàlla fexeel ba am sa ngërëmu ñaari waajur. Ku ñaari waajur gërëm Yàlla gërëm la. Waaye ku bëgg am sànjum Yàlla mooy merum Yàlla, merlool sa ñaari waajur. Ku merloo sa ñaari waajur Yàlla mere la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sax wax ko ci xadis bu gën a gàtt, mu wax ni aljannatu taxta aqdaamil ummahat. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na booy wër aljana soriwul, ndax aljana kat mi ngi ci suufu tànku yaay rek, toppal ci sa ginnaaw yaay dugg aljanna. Kon moo tax mu ni kon nag ki dundandoog ay waajuram ba ñu génn àdduna ca liggéeyal ci ñoom aljana, Jibril ni kooku daal Yàlla na perte. Nee na ma ni ko amiin, malaaka yépp àndandoo wax amiin. Nee na ñaareelu ñaan gi mu ni ma waa ji daal Yàlla na perte, Yàlla na torox.
Kan lay Jibril di ñaanal Yàlla foofu? Mu ni ko koo xam ne dégg na turu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca julliwul ci moom. Jibril daal nee na kooku Yàlla na ko Yàlla jéppi, Yàlla na torox. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni albaxiilu man dukira indi walam yusalli alayya. Yonent bi nee na ki nay dëgg-dëgg daal mooy ki dégg sama tur man Muhammad te julliwul ci man. Yonent bi nee na kooku kenn gënu koo nay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ni amin, malaaka yépp ni amin. Nee na ñetteelu ñaan gi mu ñaan moom Jibril ni waa ji daal Yàlla na perte, Yàlla na torox. Kan la Jibril di ñaan Yàlla? Mu ni koo xam ni am na chance su fekke weeru koor, weeru koor jeex mu deseeti bàkkaar. Mbokk yi, shahru ramadan al mubarak, weeru koor weer la woo xam ne dafa ñëw ngir lakk bàkkaar yi. Dafa ñëw ngir lakk bàkkaar yi, ndax baatu ramadaana mi ngi jóge ci baatu ramad. Ca baatu ramad mooy dóom, push dóom lay firi. Maanaam ni safara di lakkee matt ba mu nekk dóom, noonu la weeru koor di lakkee bàkkaar ba mu nekk dóom. Moo tax kon mbokk yi, weeru koor nekk weer woo xam ne daal weeru promotion la. Ku ko fekkee war nga góorgóorlu ba bu weer wi jaar Yàlla fekk bàkkaar yépp macha allahu taala Yàlla jéggal nañu ko. Te ñun kat suñu jafe-jafe du lenn lu dul bàkkaar. Wallaay, li ñu teree jige suñu borom du lenn lu dul kiiraayu bàkkaar. Waaw, du lenn lu dul kiiraayu bàkkaar. Wallahi, bis bu kiiraayu bàkkaar yi jóge woon suñu diggante ak suñu borom rek, ñu jàkkaarloog Yàlla di dund ak Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, law kaana baabuka laa yatihi zu isamin fama du'ita gafuran kulla awdaari. Moo tax Seydi Hadji Malick ba muy wax ak borom bi subhaanahu wa taala commencé ko ca abdun dhalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu, soogo ñi may yëkkati loxoom ni ko ilayka maddal yada rajaa magfiratin habli musamahatan yallaahu yallaahu. Ndax xam na ni bàkkaar mooy dox diggante jaam bi ak boroomam. Moo tax am na benn nit Yàlla bi ñuy wax Sufyaan Sawri, boroom xam-xam bu mag la woon, bokkoon na ci juróom-ñaaru ngir yi. Waaw, ni ngay waxee ngiiru Malik, ngiiru Ahmad, ngiiru Abu Hanifa, ngiiru Shafii, am na tamit ngiiru Sufyaanu Sawri. Moom li tax ngiiram ba léegi nit ñi mënuñ cee jot rek mooy ay taalibeem dañ daawul bind. Waaw, ngiiru Malik li tax ñu jot ci mooy ay taalibeem dañ daan bind, ay sax noonu ak taalibeem yi nekkoon ci wetam yëpp dañ daan bind, moo tax ngiiru Malik continuer. Pour wax la kooku xam-xamam fan la tolloon, ragal yàllaam fan la tolloon. Waaye nee na moom Sufyaan Sawri Yàlla nattu na ko mu toog 3 weer yoo xam ne mënta def qiyaamul layli. Allahu akbar. 3 weer yoo xam ne mënta jóg guddi julli, ndax jóg guddi di julli ku am ay bàkkaar doo ko mën mukk ci àdduna. Qiyaamul layli moom ku ne mën naa jóg guddi di nela di naafila bàkkaar. Waaw, ku bari bàkkaar mënoo jóg guddi di naafila, mënta nekk. Moo tax ku Yàlla wërsëgale ngay def qiyaamul layli rek, na nga sant Yàlla, xam ni Yàlla musal na la ci bàkkaar. Sufyaanu Sawri nee na 3 weer yoo xam ne mënumaa fexe ba jóg guddi def qiyaamul layli, mënumaa naafila guddi. Nee na benn guddi laa tëdd rek nelaw, Yàlla wan ma ci nelaw, ndekete man bàkkaar laa def, bàkkaar boo xam ne moo dox sama digganteeg jóg guddi di naafila. Waaye mbokk yi, déglu leen ban bàkkaar la Sufyaanu Sawri def. Nee na benn bis damaa dugg ci jàkka ji, bi ma duggee ma fekk benn góor mi ngi naafila, su naafila ma ngi ko booleeg ay jooy. Nee na su jooyee ba naafila ba sëlmal, téere alquraanam di jàng di jooy. Nee na jooy yi metti te yàgg lool. Mujj may xalaat sama xel, ma ne waaw, ndax kii jooyam yi dëgg-dëgg ci xolam la koy tibbe wala day ngistal? Nee na loolu laa xalaat sama xel. Ndekete ñaaw njort boobu ma ñaaw njort ci nitu Yàlla boobu nga xam ni ma ngay jaamu Yàlla, bàkkaar boobu la ma Yàlla jéppee ba nattoo ma, ma toog 3 weer mënatumaa jóg guddi di naafila. Allahu akbar. Mbokk yi, xool leen bàkkaar boobu, xoolal bàkkaar boobu na mu sewee. Ci gis nit kuy jaamu Yàlla rek ngay hésité ndax kii la muy def dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Kon ñun fu ñu jëm? Ñun ñi nga xam ne weesuwuñ ci ñaaw njort wala ñuy sikk sàkk, waaye da ngay gis nit ki di def nga ni la muy def gëmu ci dara, ndax yaa nekk ci xolam. Da ngay gis nit ki wax nga ni la muy wax gëmu ci dara, ndax yaa nekk ci xolam. Ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon imaam Ali ni ko nahnu naxkumu bi zawahir wallahu yatawalla al bawatin. Yonent bi waxoon imaam Ali ni ko booy àtte nit àtte ko ci zahiram, waaye baatin moom mbirum Yàlla la, nañ ko bàyyeeg moom. Booy àtte nit àtte ko ci zahiram, waaye baatin mbirum Yàlla la, nañu ko bàyyi ak moom. Kon nag macha allahu taala, Loolu mooy li nga xamante ni nii moom la bàkkaar di def. Kon nag luy dindi bàkkaar ci ñun rek, mbokk yi, war nañ ci góorgóorlu def ci suñu kemtalaay kàttan. Moo tax bu ñu delluwaatee ci li ñu mën a fàggoo ci koor, muy ay ngëneel yu bari. Bokk na ci ngëneel yi ñu mën a fàggoo ci koor mooy ñu xam ni asiyaamu ruknun min arkaanil islaamil xams. Xanaa loolu doyoon na pour ñu xam ni koor, ngëneelu koor lu màgg la. Te mooy ñu xam ni koor benn ponk la ci ponki lislaam yi juróomi. Bi maanaa képp koo xam ni yaa ngi mbubboowoo diine, di mbubboo lislaam, te doo woor, maanaam génn nga ci daairatul islaam, nekkatoo jullit. Waaw, ndax ku nekk xam na ni néeg bi ngay tabax sax, pour nga tabax ko ay ponk ñoo koy téye, muy ponk yi nga xam ne mooy poto yi téye néeg bi. Bu ci benn màbbee rek néeg bi màbb. Waaye lislaam juróomi ponk yi ko téye, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ko ni buniyal islaamu ala xams: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zaka, wa sawmi ramadan, wa xajji baytillahi alxaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni diine daal juróomi kenn moo koy téye, benn mënu cee ñàkk. Nee na kenn bu njëkk bi mooy baatu laa ilaha illa allah muhammadan rasulullah. Il faut que jullit bi wax ko ci làmmañam, il faut que xolam fas ko, il faut que ay cëram jëfe ko, ndax loolu mooy laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah du baat bu ñuy wax rek ci làmmañ de, comme ni ko ñu bari jàppe. Waaw, yore sa kurus rek laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ca boo waxee wax lu safaanoog baatu laa ilaha illallah. Yor sa kurus di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ca boo jëfee jëf lu safaanoog baatu laa ilaha illallah. Déedéet, laa ilaha illallah wax la ju ñuy wax ci làmmañ, xol di ko taataan, ay cër di ko jëfe. Qawlun bil lisaan wa atiqaadun bil qalb wa amalun bil jawaarix, mooy baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Waaye baatu ashhadu anna muhammadan rasulullah du lu ñuy wax ci làmmañ rek de. Waaw, Seydi Hadji Malick jàngal na la ko ca xilaasu zahab: walaysa nafun ala xubbin bila amalin, walaysa nafun ala xubbin bila amalin. Maa bëgg sayyiduna Muhammad, maa sopp sayyiduna Muhammad, maa gëm sayyiduna Muhammad. Waaye la Maodo waxoon ni fu mu teg tànkam, lu mu gudd gudd, lu mu yaatu yaatu, man Maodo lu sama tànk xat-xat, lu mu tuuti tuuti, dinaa fa teg sama tànk. Kooku mooy ki gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca mooy kii roy sunna yonent. Wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanim, mooy alaamaat ya. Ñetteel ba mooy nga ñaareelu ponk ba mooy julli, julli juróom. Mënoo nekk jullit ca doo julli waxtu julli juróomi. Ñetteel ba ca ponk ya mooy woor weeru koor. Mënoo nekk jullit ca doo woor. Ñeenteel ba nag mooy joxe azaka, mooy li gën a të jullit ñi jamono bi. Waaw, mën nañ lu nekk ba mu des génne seen xaalis, seen alal di ci génne azaka, wallahi. Juróomeelu ponk mooy aji màkkatal mukarram. Kon mbokk yi, xam naa dafa mel ni suñu technicien bi ñuy wax ni li ñu amoon ci waxtu jeex na. Ñi ngi wàccee suñu kàddu foofu, di ñaanal ñëpp kooru jàmm, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu nangu koor yi, nangu naafile yi, nangu sarax yi, nangu qiyaamu layli, xiir ñu ci boppam, xiir ñu ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل